Caatoo caat. Caat boo de bokkul de. Billaay sama doom jeey caat.
Ah, yow yaay tey ni nga ñëwee moom.
Caatu yaayam mujjee juddu mujjee baax.
Naturel de.
Maa yow.
Ah yaay, yow nooy tagg nii?
Yow xam nga ne suñ diggante moom complicité daf cee am.
Lan moo xew?
Ah, lu xew ci lan?
Baax na, maa ngi lay déglu.
Sa toogaay bi mooy bëgg a yàgg.
Lan xew kay?
Ma bëgg xam lan la sa diggante ak sa jëkkër.
Dara, du dara.
Lan la, daf la dóor?
Dóor?
Daf la saaga? Jabaram daf la xas?
Yaay, yow xanaa enquêteur nga nag, du dara, du dara.
Waaye lu tax mënoo dellu sa kër?
Dara.
Da nga yenu ndabal fay.
Fay yan moo ay ndab de man.
Dafa xewi de, kenn fayatul. Kon bëggatoo ko?
Yaay, bëgg naa sama jëkkër man, xanaa awma droit ñëw fii, fii du sama kër ma xanaa.
Si kuy sëy di taxawaal ne ku réer le. Dama sëy sa sëy bi, sa nawle moo ne ca kër ga. Demal, bu jëlee ñaari fanam nga jël sa ñaari fan. Loo fiy def doo xool ci kii.
Kii kan?
Biddéew. Loo waxul kenn duma ko wax kenn, maax yow rekk a fi ne. Wax ma lu nekk ci yow ma xam.
Léegi moom damaa bëgg mu dem.
Kan?
Miss mu génn kër gi, na ko dem may baatam.
Kan si?
Sama wujju bi neex a dëkk.
Lu rëy nga wax. Kii ñu takk ak ñeent ak trans, takk la ak ñeent ak trans, sëy ba Yàlla binde ko ca aras. Nga ne na dañ. Xanaa Yàlla ngay waxal?
Yàlla ko bind ci aras te man mënuma ci dara léegi.
Déglu ma fii, pareegu ma de. Biddéew mi benn dimanche maas bu takkoon juróom laa la wax, kii du bouger mètre, da lay gën a gore.
Boo leen lu ànd, boo leen lu bokk. Yaa ngi mel ni kuy wax faaroota ak maaroota. Yaay yow maas day dan, maas du dan, dan du maas. Dan nga xam ni à tout moment tuuti jigéen bu xaw a jonga mën na ko détourner, détournement de mineur. Dan dafay gaaw a di percé. Bokkut ak maas mi nga xam ni dafa faible, maas dafa faiblesse. Lu biddee wax mu ne waa bokkul, su ma amoon jëkkër ju mel ni maas fa laay deewee, bokkul. Léegi su loolu mënul nekk, moom na arrêté jongeem bi.
Kan si?
Miss.
Moo waxoo fi dara. Doo jonge ne moom.
Yow damaa mën a jonge ni moom. Jonge jonge noonu la, yow jonge noonu la. Da ngay jékki-jékki rek bu ko jonge bu jonge.
Nga xool nu mu def nga doxe doxe ne noonu.
Waaye kii daa jonge ba sës, dafa jonge ba sës, na arrêté jonge bi, on pince tout bu mu jongeeti.
Ay waay, wutal sa feema bopp.
Non non.
Bu génnee gauche nga génn droite.
Waaye kii mënoo génnanteeg moom. Pom du new, pom du new, diiroo ko yemal mbagg, toppandoo ko yemal maas. Kii daa jonge ba sës.
Nga xam ne moo la mën nag nga toog pinge say cër toog.
Billaay maa la raw.
Yaa ngi cool bu baax.
Maa ngi nii.
Korité bi du yomb de ah.
Namm la, namm sa loxo. Dëgg neexul.
Dañ jublu ci affaire yi comme temps amul.
Waa gis nga.
Yii nii xam nga. Ci collection Korité bi la bokk xam nga. Jaune bi moom xam nga.
Mooy sama couleur.
Waaw, jaune sa couleur bi moo taxoon.
Mu ko mooy sama couleur lii.
Nga blanc bi ak ay affaire am. Ay couleur yi, jeu de couleur bi ci biir.
Lii dina ma jàpp.
Non, blanc bi rafet na, dafa dugal ay couleur, xoolal orange bi.
Prêt à porter nag yaa ci mën. Ñaw. Waa léegi man yii nag ban laa ci am?
Non mais yow yii moom xoolal spécial, yow trois tenues rek du moom nga bëgg. Bi ngay sol ci suba si heure añ ak guddi gi.
Trois tenues rek. Kon daal yii duma ci am benn.
Non, yii yow yii nga amay dàq yi.
Ah, masa taak masa yer.
Baye Modou Kane.
Yaa mën nag.
Waaw mais Mimi.
Namu naa la.
Sista, namu naa la, yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa la raw, waaw, maa ngi ci jàmm.
Ça va bien?
Ça va Baye, maa ngi ci biti.
Kaay toog, non non non, kaay kaay kaay.
Baye.
Waaw.
Am na lu ma la bëgg a wax sax. Nga yow sama góor nga. Sama càmmiñ nga te dama laa bëgg. Ba Baye leble woo say ñaw. Jéeg ju perte jàng ci réew mi de di leb. Bu leble say ñaw. Mankaan kunkaan yi nangu ko ci jëkkër yi.
Wàññi na ma de, mais lii nag lii lijjanti waaye mu jeex. Xam nga lii nii du yoon. Instant yi da ngeen a war a wéer arme yëpp nekk ci jàmm. Xam nga àdduna Yàlla mooy tudd sëy te fi mu war a am lay am, xam nga. Tar te warul tax ngeen nekk ay noon. Tout le temps bu leen dajee fi muy metti, te heureusement tey bi ngeen fi dajee amul kenn, mais bu amoon ko fi nekk day leen di yóbbu. Te fii privé dafa am ci nit, xam nga. Lii du yoon waaye dañ jéem a arrêté lii waaye.
Baye, man de gis nga affaire yu ñàkk personnalité yi duma ko def. Damaa dépassé fu may taxawee di xuloo waka dàgg sant ci mbedd bi nit ñi di ma seytaan.
Non, du yoon sax.
Waaye moom da di sa xarit la, sa jigéen la. Mbaa xam nga ne dinaa ko dóor te sama loxo du ko laal.
Non,
Maa ko ëpp xel, maa ko sut, maa ko mën. Te duma xeexeek moom ci doole nag. Techniquement lay xeexeek moom.
Di nga dégg samay jaloore ak moom.
Non, bàyyi mu sedd rek, rusuma ci.
Bàyyi du ma bàyyi mu sedd.
Damay waxtaan ak moom, di nga bàyyi mu sedd.
Sama
xam naa ni doo bàyyi nag parce que yow nii rek nga xam.
Techniquement laay xeex ci suuf.
toogal toogal Kontaan naa trop. Kontaan naa vraiment, rose bi rafet na.
Allo Waly, foo nekk? Dama bëgg ñu daje kër ga léegi léegi nii, urgent. Waa baax na, ci kanam.
Ak Maggi Arôme sa waañ ngi gën a yànj, gën a melax. Ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp, cafka gi, xet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi. Ak soble, piment vert ak laaj. Seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche. Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos. Maggi Arôme, roy du nur ak piir. Ak Maggi Arôme, toggal soppi sa dundu.
Adja, dama ne woon naa waxtaan ak yow. Dëgg la sax, nit ki moom boo tooñee danga naan baal ma àq. Daanaka man damay baalu àq ci wàllu Faama, ndax ni mu réagiré sa kanam du yoon. Mais nag bu ko ko jàppe, li muy wax ak ni mu mel ça fait deux. Mën naa ne jikko caat sax a ko jàpp, warul a dépassé, ndax ku dul dépassé sa yaay doo dépassé yaay jàmbur. Mais nag ci yar bi la rek, maa ko yare yaru caat rek, def ci moom yëfu xale rek.
Jàppalu ma ko dara.
Billaay bu ko jàppal.
Ok, aleykum salaam.
Bu ko jàppal. Jërëjëf, waaleykum salaam.
Jërëjëf yaay.
Waaw, yéen a ngi toog.
Waaw Maas.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum. Ngeen def?
Waaw, ñu ngi
La charmante. Naa la.
Kii sama yaay.
Maman.
Waaw.
Sant ba.
Fall laa sant.
Ah, Mbaye.
Mbaye.
Fall Fall Fall.
Mbaye Mbaye Mbaye.
Fall, ñu ngi lay ziar bu baax.
Mbaye, maa ngi lay delloo ziar.
Sant gërëm ba.
Mbaye, naka waa kër?
Ñu ngi sant bu baax.
Jërëjëf Mbaye.
Xam naa ne moom day ku baax la. Li ma gisee kanam nga de. Di la këram. Ndax sa doom ji, la muy def si jumaa ji, amul nit bu koy def. Ma lay sant. Acte bi muy def si jumaa ak fu mu taxaw, Yàlla dina ko fay.
War naa mën a ne nag. Kii ñi mu doon na fekku leen fi. Kii Konko Gueye maamam moo xëyee Ndar, gontoo Gàmbi.
Macha Allah.
Tabax fa jàkke, bënn fa teen. Maas nii rek la war a bu dëngee rek mu jaaxal ma. Nañ ko ñaanal Yàlla lafal ko cat, mais lii lu ko war la.
Mais nag
Maas dafa baax.
Maas, sama conférence ba la ñu ma dénk ni man nii maa ko war a organiser. Sa yaay ci laay def marraine.
Da ngeen di conférence?
Dañuy conférence. Te man de Suñu koñ day nekk conférence annuelle.
Seen koñ?
Chaque année ak conférence bu rëy la conférence.
Ñaata bâche?
Ñaari bâche daal la doon def wala ñett.
Kontaan naa ci loolu. Comme da ngeen di conférence, ñu jox la ko nga ne mën nga choisir comme marraine.
Wala yow laa choisir ndax day.
Nangu naa kaa fukki loxo.
Jërëjëf yaay boy.
Sama doom ji ku mu àndal ne ma kii la rek, kooku laay jàpp.
Non, macha Allah, baax na lool.
Ba nga àndeex moom, boo ma tuddee woon leneen sax dama koy nangu. Ndox ko ba muy conférence.
Conférence laa la tudde yaay boy.
Ñaari bâche ngeen daan def, bu leen ko def ñaar. Doublé leen ko mbaa ngeen triplé ko.
Mooy.
Ndax samay nit xajuñu foofu.
Macha Allah.
Waaw waaw.
Mooy yaay boy, Yàlla sa jàmm yàgg.
Non, du bëgg àdduna, àddunaa ma bëgg de. Àddunaa ma bëgg.
Addunaa ko bëgg.
Waaw. Carte yi dafa da ngeen ko commandé.
Carte yi commandé déet sax, tusi yi nduróowaale yi kii laa ko jox, la charmante.
Ah, jot ngeen wax loolu.
Waaw wallaay.
Waaw, léegi nag dinaa la yónnee sama photo. Benn bi ci carte bi, ci kanam ak ci ginnaaw yëpp nañ ko fa teg.
Macha Allah.
Beneen bi, kuy jóge ci conférence bi ñibbi, laaj na nga yore sachet. Boo yeggee ndogu ci.
Man de qualifié naa.
Billaay qualifié goo sax, xam nga kañ ngay qualifié? Boo conférencé ba le lendemain.
Macha Allah.
Adja, bul choisir couleur, dinaa la jox sama couleur. Dama bëgg col yi, xët bi noonu ci ginnaaw.
Waaw.
Sama photo nekk ci.
Macha Allah. Oh, kontaan naa waay.
Di nga conférence, li nga bëgg dina am, di nga dese weccit.
Jërëjëf waay.
Waaw.
Waay jërëjëf.
El Hadj kon moom macha Allah.
Conférence ba pare xëy di wallax ndiku. Du la dal.
Wallaay sax lu gisee lii nag.
Ménage bi nga def moom. Doo ko réccu de.
Macha Allah.
Yaay moom am na nit moom.
Mais dafa baax.
Yàllaa la andi nag. Andi woo sa bopp, andi woo sa bopp de. Andi woo sa bopp. Yàllaa la andi. Man sama xaalis si nii lay demee.
Macha Allah.
Waaw Marie Fall, waay noo def? Naka maam Ndiémé? Waa bii moom dama la koy wax nga waxal ma ko maam Ndiémé. Dañ ma tuddee conférence, bàyyi jeeg yëpp, nee na ñooy triple jeeg, wutu bi ren wutuñu double jeeg, triple la ñuy wut, tuddee ma ko te maay yow yaay man. Waxal ma ko maam Ndiémé seen. Marie xoolal Mariste moom koo ko ci mën a yëgal rek yëgal ko ko. En attendant carte yi génn, ñaari bëccëg la nag sax ndax nga koy tuddee, ndax damay def ci bëccëg bi def ci ngoon gi fanaan kay. Waa après dinañ ci wax, negal ma yëglewaat fii. Merci beaucoup Fall. Kii de ma gën a rëy làng.
Man nag en général fruit, koor gi moom fruit rek lay lekk waaw. Wallaay jus la ko itam noonu laa ko bëggee waaw. D'accord waaw. Merci.
Ah, xam nga heure bi kër gi ñu ngi daan fekk ñu toog laa nga waxtaan. Ngay dégg faama fii. Wéetal na kër gi.
Mais xam nga loolu yow créé woo ko, man créé wu ma ko. Borom kër bu sañoon këram day am jàmm, ñu fa dëkk am jàmm, ñuy foo di ree, jàmm ne fa. Borom kër bu sañoon nag.
Bépp nag pour dire vrai, man demam bi neexuma. Su ma sañoon nag, te xam nga yow mosuma la ñaan.
Dama lay dagg de. Bul jàpp ne àdduna dañ naan yaa ko fi jëlee de. Loin de là, defoo ko waxoo ko. Defoo ko waxoo ko. Jeeg la ngay jeeg, muy sëy ngay sëy, ngay def li la war, daa war a def li ko war. Xam nga góor ñi léeg-léeg bu ñu waxee dëgg ñu ne dañoo jeng. Dëgg ak jeng bokkut. Gis nga góor yi dañuy am jabar mu déggal leen, mais nit ñi duñu gis ne kii soxnaam da koo déggal, moom it mu delloo ko cër bi. Mais nit yi dañuy gis ne dafa ragal jabaram ak ñu naan lu mu liggéey moom la ko jox ak ah fekk góor dafa am lu mu soxla ci soxnaam, mooy bàyyil nga bàyyi, defal nga def. Parfois nga woo ma téléphone, alors chérie noo def, naka sa journée, mbaa sonnoo, lekk nga. Boo raccroché pooj laay bëgg, pooj. Non sérieux, sama xol day neex parce que damay jàpp ne sama soxna si non nekkuma fa, mais mi ngi xalaat sama coono.
Yow bi ma lay xam yare woo ma ci loolu tamit bépp. Waa léegi. Bii man nam xam nga mosuma la ñaan ba nga bañ. Defal ma loolu rek, dama récupérer Fama nga andiwaat ko ci kër gi, bu ko defee ñëpp nekk ci jàmm.
Du loolu nga bëgg?
Loolu laa bëgg.
Xaaral pour mu leer. Bàyyil ma woo ko nga gis.
Waa kay.
Bàyyil ma woo ko.
Da nga efficace.
Non attends, li may def sax yoon nanguwu ko, mais dinaa ko def haut-parleur nga xam ne maa ngi def sama wareef.
Waaw d'accord.
May ma rek, may ma rek, may ma rek. Allo. Waaw Fama, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Waaw defal ndànk, nit tamit bu la woowee da nga koy déglu yow tamit. Waa léegi yow kañ ngay ñibbisiwaat, kañ ngay dellu si ci kër?
Bàyyi waxu ñibbisi bi, munoo bàyyi waxu ñibbisi wu ma. Mais yow fi ma nekk je suis à l'aise, maa ngi sama kër mag ma bokkal tey bàyyi su ma nee la ñëwuma ñëwuma.
Mais Fama, Fama, dama si biir wax téléphone.
Ma su ma waxee téléphone lan moo fi nekk?
Mais da ngay déranger.
Ñi may déranger nan de? Waaye may ma sama jàmm waaye. Kër dan waxuma ak yow, maa say waxal, xam nga lan la, bàyyi ba ma ndogu ba pare ba am force ma reere ba pare ñu toog wax ci, mais ñëwuma moom. Ay jaw ñëwuma. May ma sama jàmm yow, ñëwuma. Maanaam ni bu ma waxati téléphone da nga nekk di ma lijjanti.
Kii sama rakk la. Dégg nga ni muy wax ak man de.
Mais yow, eh. Mais kenn mu koy nekk sa grand frère. Ah, sa grand frère doo ko demal yow, pourquoi ngay lan la? Qu'est-ce qu'il y a? Hein? Tu es charmante, tu es belle. Est-ce que ça se voit? Solu rafet. Di kër di, qu'est-ce qu'il y a?
Sama jëkkër laay waxal. Waaw, daf ma tegul sama place. Looloo tax ma énervé.
Mais xoolal, yow yaa ma ko gën a maîtriser. Yaa ma gën a miin Fama. Yow xam nga fooy jaar Fama yow. Léegi yow demal rek nga naxtaan ak moom, nga andiwaat ko, xam naa dafa mer rek.
Chérie, li ma def nii nag.
Waaw, bi bul ko topp ci xolam tamit, instant bi dafa mer.
Chérie, oyof ak ñàkk fayda du benn.
Waaw, dëgg la.
Maa ngi fo di kaf di ree, loolu oyof la. Bokkul ak ñàkk fayda, ñàkkuma fayda de.
Benn loolu ñëpp xam nañ ko. Yow da nga nekk kilifa boo xam ne da nga mat kilifa.
C'est ça.
Macha Allah. Xam nga ku dem bay am ñaari jabar nag, wax fa dëgg neex Yàlla kilifa nga. Da nga responsable.
Dëgg dëgg.
Waaye xam nga mosuma la ñaan nga bañ. Yow lu ma bëgg bëgg nga ko. Vraiment nag su ma sañoon bee demal rek nga jëli Fama. Mu ñëwaat ci kër gi ñu nekkaat ci jàmm ak salaam. Comprendre nga?
Bëgg naa lu la neex trop, mais franchement nag nit da ngay dos au mur, da ngay dem ba sës.
Waaw, dëgg la. Xam naa loolu.
D'accord, amul problème. Amul problème. Dinaa relancer waat, dinaa relancer waat.
Yaay sama xarit.
Amul benn problème.
Tu es belle, mais àndul ak ay xat-xatal nii ah. Faut parler doucement. Même sa jëkkër booy wax ak moom da nga koy déglu ndànk. Mu lay xaw a sax yërëm yooyu quoi. Tu sais, ce qui est émouvant quoi, loo xam ne c'est émouvant.
C'est émouvant.
Mais émouvant mooy que ni des fois le regard doit être émouvant.
Dëgg.
Des fois li ngay xoolee nii sax.
Suñu famille ñoo am xale. Dañuy wax. Eh, yow bokkoo ci yow da ngaa lewet. Non.
Mais et puis yow lan nga doon jël sa dëkk si kër gi nii sax lan la?
Sama jëkkër def ma waaw kay loolu la considéré wu ma. Dafa jéng wuti ci beneen côté bi ba pare sama wujj bi dafa jonge.
Dafa?
Sama wujj bi dafa jonge, dafa jonge ba sës. Te man jonge wu ma.
Ndax jonge woo?
Dama ni ko na arrêté jonge bi, moom dafa jonge de.
Yow doo jonge yow?
Ah?
Doo jonge?
Jonge. Jonge noonu, jonge day ko jur rek jonge.
Non, non, da ngay douce ay ay affaire yooyu.
Waaw. Ani yaay?
Yaay mi ngi ci biir néeg bi.
Jonge du noonu de.
Non, da ngay douce.
Ah.
Pare naa kon, solu naa. Waa kay yow yaa maay sa yaay nag, xam naa loolu. Entrez.
Yaay.
Waa Biddew.
Reer bi pare na de, ma teg benn yoon wala?
Waa tegal, maa ngi ñëw. Yaa ma gën a reer. Adja Collé, dañ ma tuddee conférence, tuddewaat naa la ko. Fan yu jëkk yi, fan yu jëkk yi dinaa la woowaat. Nekk sax di détail.
Mais Mass, tey laa di neex na de.
Léegi mu
Laa ilaaha illallah. Xam nga man ay dibi laa fi lekk. Mais tey laa bi daan na ko de. Wee tët tët. Ci. Biddew. Biddew mii ñu ko ñaanal.
Ci laa dëkk. Ci laa dëkk.
Macha Allah. Yàlla na si jàmm Yàlla. Lépp lépp nag yaay booy yow. Waaw, lépp yow. Fi diine ngi fi. Jàmm ngi fi. Togg yi neex
na. Macha Allah.
La charmante.
Waaw.
Ah, la douce. Non, kii est très gentil.
Kii de li mu togg fi maa ko daal fuuf sax. Xaaral ma invité la sama kër.
Conférence bi. Prévoir ngeen bâche fermée.
Ah, moom nga bëgg.
Dañ koy climatiser.
I waay.
Ah waaw waaw. Bugguma kenn di ëpp sax di dérailler. Waaw, climatiseur bee koy ëpp.
Ba dëgg li kontaan naa.
Conférencier yi ñaar laay wut. Kii bëccëg bi, kii ngoon gi. Bugguma dara sedd.
Yaay, te ngaa bañ yéen conférence bi ba ay bor di la ci topp, kon ni la daloon sama ngénte. Ah, baax na.
Maam, dama amee kenn.
Sama ngénte da nga yore ay bor. Jee as sore rek da laa toppoon, topp la rek ba noonu la tëj police.
Ma ne fii de àdduna la. Dem suñu borom bi la nit ñiy leb te gisuñu ko.
Eh, la douce. Kii lu mu def Yàlla am si. Yow kii. Tawakkaltu ila llaahi.
Ta-da-da-da-da-da-da-da.